Nan la ñuy waxee dama bëgg divorcer?
I am thinking about getting a divorce.
Sérieux, lan moo xew?
That's serious. What happened?
Dañuy xuloo rekk.
We argue all the time.
Right, jàmm amatul sa kër ga.
There is no peace at home anymore.
Maa ngi naxarlu li ma dégg nii.
I am sorry to hear that.
Waaye balaa ngay décider na nga dal.
But before you decide, you should calm down.
Essayé naa waaye dama sonn.
I tried, but I am tired.
Sama conseil mooy nga wax ak moom une dernière fois.
My advice is to talk to her one last time.
Bu wax bi fajul dara nag.
And if it doesn't work,
Yeah, au moins nga xam ni essayé nga.
Then at least you will know you tried.